Rek ah, man ma xamul lu mu def. Waaw, naa def. Waaw, jox na la lan? Moom yore lu ma ko dara. Waaw, xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw lijjanti. Yow ñëwal ci kër gi rek, ñëwal ci kër gi. Waaw, baax, maa ngi ñëw léegi. Yore lu ma ko lenn lu dul 2000 rek mu nar maa fontoo ma. Salaamaaleykum.
Maa ngi salaam.
Noo def yow?
Sant Yàlla bu Alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm? Loo soxna si?
Sëñ bi, yow li nga fi am dafa bari lool.
Ñaar laa fi amee. Ah, booy, yéen nii ngeen def, yore lu ma lu 2000 rek. Jox ko ñaari saako ceeb ak ñaari biro diwlin ak ñaari paquet vermicelle yii.
82 750.
Ah, loolu du xaalis.
Waaw, fay ko léegi.
Loolu du xaalis booy, xanaa xamoo man damaa yor xaalis booy.
Li nga fi amee bari na de, te nga koo joxe rek.
Waaye jox ma ñaari paquet liminaas.
Déedéet, bala ngaa.
Booy, yow xanaa xamoo ne damaa yor xaalis booy.
Sëñ bi, sama bari na de.
Xaaral rek, xaaral tuuti, may ma rek.
Wuy ma, wuy ma.
Booy, damaa yor xaalis léegi.
Man li Man lijjanti ma.
Tay dama am xaalis. Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Xaaral rek.
Waaw, baax na, na gaaw rek.
Xaaral tuuti rek. Man li ma yor mënut a jeex, mën naa cee dundi at. Waaw, lii moom xaaral.
Sa wax ji bëri ji yëpp, yow 100 francs mënu ko fee génn.
Booy, booy, defal ndànk rek. Waay waay, lii du dëgg waay. Lii du dëgg waay. Waay. Booy, lu ma la mel nga ni?
Sëñ bi, 82 750 nga
Waaw, dugal ci 20 yi te ma ñëw.
Sëñ bi, 100 francs mënu dara.
Xaaral rek ma ñëw booy, xaaral booy, defal ndànk ma ñëw.
Wuy ma, wuy ma, kaay.
Booy, dama am xaalis, teel 20 yi ma ñëw booy. Eh booy, kaay. Yow booy, pour fi am xaalis.
Xaalis déedéet. Ak jamono métti gi ngay wax seen xaalis.
Waaw, jamono ji métti tax ma la koy laaj.
Foruma xaalis de.
Ah.
Ma lokk nga.
Waaw, kon baax na booy. Seytaane rajim. Bismillahi rahmani rahim. Yàlla suñu borom nee na ca aayam bu màgg ba. Bis bu Ramadan dafa nekk bis bu sell. Wa insa barakate ala Seydina Muhammad. Koor gi dina metti lool, maa leen koy teg waaye ngeen koy woor. Wa sahbihi sallama wa tasliman. Boo leen ndogoo dee leen daw di entraîné. Wa man faqna innahum abakawna anta, maanaam ngeen di yéex a ndogu, di naan bisaab tuuti, tey naan ngalax di ko tuuti ndox.
Waaw.
Mu dellu waxaat ca aayam ba, yaa man bi asan inna xada atahum xëdd, man maa ko def muy farata, ngeen koy def. Yaa rasulillahi llaahi wa barasoo, maanaam boo leen dee xëdd, boo leen yewwoo, koor gi doo leen ko mën a yëg. Wa baraka fii xadimun lahu aslamu. Ngeen di wax ndànk, di def ndànk bisu wooru koor. Yaa man abadan bi jaayi anta lasi lahum lahum faam.